Mi noonu ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dolli ñu jàmm, dolli ñu xéewal, waaye itam dolli ñu teraanga ci daraja yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal mbooleem kilifa diine yi ne ci biir réew mi, ñaanal leen réew mi, yal na ci Yàlla dolli jàmm, dolli fi barke, waaye itam dolli fi teraanga ak xéewal. Ñaanal borom réew mi, réew mi it Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi barke ak xéewal ak teraanga. Gërëm bu baax a baax a baax Seydi Hadj Pape Cheikh Diallo mu fi bàyyi ko léegi ak sunu jigéen yu tedd yooyu. Ñaan aljuma ji di ñëw, Yàlla bu kenn manqué. Ñi tawat nekk ci kër yeeg hôpitaux, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nekk ci prison, yal na Yàlla génne leen. Ñi nekk ci naqar, nekk ci problème, yal na Yàlla saafara faj lépp ci darajey sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biti Madior.
Oustaz.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax yaa Oustaz.
Maa ngi lay ndokkeel bu baax.
Di ziar sa invité yooyu nga xam ne moom ngañ jàkkaarloo, ñi nga xam ne dañoo ñëw ci plateau Yeewu Leen bi tey. Di ci nuyu sama benn nijaay boobu nga xam ne day tagg yonent boobu toog. Nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñuy seetaan à travers la télévision Futurs Médias, di leen wax dal leen ak jàmm ci Yeewu Leen Plus, ñu nekk yéen ba 11h.
Incha allah, jërëjëf. Mbokk mi noonu, incha allahu taala ma dalal sama gan yi. Xam naa xew-xew yi nga xam ni dëkkmal na, ñu ngi koy waajal. Waxoon nañ la télévision Futurs Médias ak ñi tagg Seydina Muhammad, ñu ngi ànd ak ñoom ci ndimbal, ci ndigalul président Hadj Youssou Ndour, moom itam ñaanal ko sunu directeur yi Mamadou Birane, ñoom ñëpp, Ndiaga Ndour, Bouba Ndour, ñoom ñëpp ci ndimbalal ni nañu yaatal ñi nga xam ne ñu ngi tagg Seydina Muhammad ne ci biir réew mi, ñu wax seeni programme, waaye itam jàppale leen ba lu ñuy organiser, groupe Futurs Médias jàpp ci ba àdduna bi yëpp jot ci. Ñoom nag la ñu dal, xam nga tey nag xaw nañu am naqar tuuti, waaye dogalul borom bi subhanahu wa taala mooy Seydi Alxaaji Bamba Seck. Fay ni yëpp yaa ngi gis publicité bi nga xam ni mi ngi ko doon waajal, tey jii la waroon nekk ca Sorano, waaye ak jafeñ-jafeñ yi nga xam ni am na ba dañ ko mujj fomm. Waaye incha allahu taala fomm googu nag bala ñu koo jàppaat daañu ñëwaat fii télévision Futurs Médias waxaat ko mu gën a yaatu. Xaj Bamba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel baax a baax, mbàyyi la nga nuyu.
Allo Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di nuyu waa kër yonent bi ma toogal, sama xarit, sama soppe Cheikh Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, ak ku baax ki ñu ngi ziar bu baax, ak sama jigéen Mame Binta, di delloo nuyu bu baax Oustaz Pape.
Jërëjëf. Barakallahu, soxna Mame Binta.
Waaw, yaa Oustaz.
Maa ngi lay nuyu, namu naa lool nag.
Waaw, maa ngi lay fay Oustaz.
Naka waa Wakaam?
Sama xarit waa Wakaam a nga fa.
Ñu ngi wàcc
di la béggee rek, di la sopp ndax li ngay wax si yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te bu ñu sañoon rek 13 ak 14, yow mii di nga jàpp bés boo xam ne da nga fa teew bégal leen si yonente bi, ndax dañ la sopp lool.
Incha allah Danaa ñëw.
Ndax yonente bi.
Incha allahu taala. Ñaari bés yooyu daal dina am benn bu ma ciy ñëw, waaye du ma ko wax, dama ko def surprise.
Incha allah.
Waaye dinaa ñëw le 13 mbaa ma ñëw le 14.
Incha allah.
Ndax yow sama jigéen nga, sama soppe nga.
Wallaay.
Sama soppe Pape Cheikh Alhaji Ji Saw Jimbiri mi nga xam ni moom itam yaakaar naa soppe Seydina Muhammad yi ñëpp nu ngi koy safoo ci mbaaxam, waaye itam ci yitteem koy. Xaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay bégge bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax ak nuyoo. Di ko jaarale ci sa loxo, di ko jox ngir nga joxal ma ko ki nga xam ni moom bërëb bi, muy le président Youssou Ndour. Di nuyu it sama soppe yi ak sama kóllëre yi, muy H Bamba ak Maam Binta ak sëriñ bu baax bi, waa Cheikh Omar. Di ñaan it yow Yàlla defal la tawféex, gudd fan ak wér-gi-yaram.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, ba li nga xam ne yaa ngi koy def it, Yàlla gën la ci jàppale, jàppale ci mboolem jullit. Di nuyu it soxna Betty, ni mu ko waxee léegi. Dafa fekk mbokk feeñ sama diggante ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na Yàlla defar lépp bi jaay.
Jërëjëf, jërëjëf xaj Pape, àdduna bi dafa ndaw, ñëpp ay mbokk lañu.
Dëgg la.
Cheikh Omar, maa ngi lay nuyu, mbàyyi la nga nuyu, bismillah.
Ñu lay delloo nuyoo Pape Hann, di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni moom la ñu bokkal plateau yi. Nuyu suñu mbokk yi nga xam ne moom la ñu bokkal plateau yi. Di rafetlu jotaay bi ak invitation bi ñuy invité. Bu ko defee rek muy nuyoo bi nga xamante ne nii ku ko dégg rek nga jot ci xam ne nuyoo nañ la.
Jërëjëf.
Tabarakallah, waaw.
Jërëjëf Wele. Xaj Bamba, yaakaar naa bés bi tey jii la waroon doon ci Sorano.
Waaw, mais te bi ñuy jàpp nekkate Yàlla nee na déet. Bi ñuy jàpp nekkate daal le 6 bi nekkate moom moo ko, keneen moo ko moom.
Mais problème bi lan la ba tax nga def publicité bi, àdduna bi yëpp di ko waajal? Ndax xam nga yow da nga bëri ay soppe, tabaarakallaahu, nit ñi dañ la sopp. Li ngay def dafa neex, macha allah. Nit ñëpp doon waajal tey, ñu jékki-jékki ñu ne amatul, lu waral lool?
Waaw, xam naa ne problème bi, pour nit ñi xam ne du ci man. Diggante peut-être waxtaan la rek diggante Télé Futurs Médias ak waa Sorano.
Ak waa Sorano.
Te du problème bu mag nag pour nit ñi xam ko. Ñàkk waxtaan la rek, te xam naa ni incha allah du yàgg dara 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 dara. Ñoom dinañ ko saafara bu soobee, ndax kilifa yi dox nañ ci bu baax nag. Te kilifa yi maa ngi leen di remercier depuis Youssou Ndour ba ci suuf, ñoom Ndiaga ak Buuba yëpp. Ñoom Joséphine, ñoom macha allah, ñoom Maawa. Metti na leen, mais nag dama ne du yéen.
Yàlla daal moo ni déet pour l'instant daal.
Imam Mao Cissé.
Waaw, imam, sama imam.
Moom Kouthia daf ko gagné ci vote bi.
Ndeysaan.
Waaye nag def na kii, nu mu tuddati? Bu ñu la gagné nga defaat lan, am na loo war a def de, fàtte naa tur bi de.
Revanche.
Ah non non non, def na appel. Ah waaw, pour nee na àndul ci imam Kouthia bi. Waaye nag loolu nag, xam nga man Kouthia la àndal. Mais incha Allahu taala, tey jii la waroon doon, mais yaakaar naa date bi di nga am beneen date boo xam ne du yàgg.
Waaw, ndax ñoom ñu ngi waxtaan ak waa Sorano.
Incha Allah.
Ndax fi mu ne nii, oustaz, billet yi dafa jeex.
Billet yi jeex na.
Dafa jeex ci ndimbalu suñu borom, lu doy waar. Dafa jeex, gan yi ñëw nañu.
Ndeysaan.
Est-ce que
Ba wóor na yeneen bi.
Saaxibil xaw.
Mais
Yàlla la, yàlla la.
Waaw, yàlla. Xam nga Cheikh Pape,
Waxeer.
Li gën a doy waar mooy que kenn deewul, kenn feebarul.
Alhamdulilah.
Bu doon kenn dafa wàññeeku, dañ koy bàyyi.
Mu gën a métteeti.
Mais kenn deewul, kenn feebarul.
Sant yàlla.
Dama jàpp le 6 bi moom ko. Bi may wax naan bi ñu ko dee jàpp, ñu préparé ko 6 mois. TFM def ci lu doy waar. Nekk te boobu yàlla mi ngi ne pat.
Ndeysaan.
Gis nga.
Dafa warul am daal.
Ndeysaan.
Ah, soppee bu ñu découragé.
Duñ découragé.
Nañu téye seen billet. Li mën naa li ma la mën a wax, nañu téye seen billet.
Incha Allah.
Wante oustaz, comme da nga am gan, waa kër yonent bi nga xamante ni dañu bàyyi seen ay mbir, ñëpp toog di xaar. Ñoom rek laa bëgg a wax jërëjëf. Bàyyi la nga yegg sa place, ndax wax ji jarul muy bare. Ku yonent bi taxoon nga préparé wu, bul découragé. Loolu laa mën a wax.
Yàlla lu mu na mu daa war. Te lu mu yeggale daa jot.
Daa war a am.
Te lu jot yomb. Bu sa bëgg-bëgg teewee, bëgg-bëggu yàlla teew, da ngay bàyyi sa bëgg-bëgg, topp bëgg-bëggu yàlla.
Te lu jot Loolu rek la.
Lii nag bëgg-bëggu yàlla la. Waaye xam nga kenn du doyal ci yow.
Waaw, kenn
Waaye incha Allahu taala, xam nga alaaj Maawo Cissé ci yitteem gu kawe, ci farloom, waaye ci bëgg ñiy tagg Seydina Muhammad. Man wóor na ma ni dina daj coono yoo xam ni di nga amaat benn date bu jegee léegi léegi.
Sallallahu alayhi wa Léegi léegi, incha Allah.
Waaye bul demagum. Xaj Pape, ñu ngi waajal bis bu mag.
Waaw, ñoo ngi waaj.
Suba la de.
Déedéet.
Le 14.
Le 13, incha Allah, àjjuma suba bi bu dellusee, Incha Allahu rabbi.
incha Allah.
May nuyu rek sama waajur wu jigéen di Adja Soxna Mame Mariam Jimbira, nga xam ne moo topp ci xalifa bi Cheikh Sidi Bouya Jimbira. Ni ma ko waxee woon sànq rek, di jëlaat nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi nga xam ne ñoo defar sama maam Cheikh Mamad Jimbira. Jox leen nuyu boobu, ñu jébbalal ma ko Chérif Bunnan na ak njabootu yonent bi yëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag ren mooy troisième édition bi.
Sa Sorano.
Waaw, ca Sorano, ndax yàlla dogal na 2008 laa njëkk a def lu ni mel. Yóbbu ko Sorano. Ah, muy dox di dox ba ma tàmbaliwaat ko 2013. Ànd ci ak gaañu baax ñi, ni nga ko waxee, muy Cheikh Mao ak waa TFM. At mu nekk nag ñuy am ay gan yu jóge bitim réew. Daaw waa Turquie ñëw nañ, waa Tunisie ñaari at yi yëpp ñëw nañ.
Waaye doy waar daaw doy.
Waaw, ndax dañ ne c'est le brassage des expressions culturelles et des sonorités. Sonorités yi mooy wëy yi, waaye expression yi mooy am na ñoo xam ni kenn ni jaamoo yàlla ci seen cër lay doon. Moo tax ñi fi ñëwoon daaw muy Turquie yi, boo gisee wëndeelu googu ñu doon wëndeelu, ci lañ doon jaamu yàlla, ndax dañuy tàllal seen loxo ndeyjoor di ñaan yàlla, wàcce seen loxo càmmoñ ngir jox waa suuf. Te loolu lépp dañ koy boole ak zikr, macha Allah. Ren nag ñu ciy am gan gu tudd Ibrahima Yahya di jóge Palestine, ak ku tudd Seyid Daoud Hosseini di war a jóge Iran. Imam Malick Sow dina ñëw. Cheikh Bamba Seck mi Ndeysaan dina ci bokk moom tamit.
Sama sëriñ Malick. Imam Malick Sow man ci sama sëriñ la Ndax jàngal na ma.
Waaw. Waaw, ku baax. Waaw, ku baax, ku baax.
Borom xam-xam bu mag a mag.
Wallaahi wala te Yiw te wàcce boppam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yiw lool, baax lool. Imam, maa ngi lay nuyu.
Ah, Ndey Faatu Ñang nga xam ni moom it doomu sunu nijaay Abdoulaye Ñang ca Ndar dina ci teew.
Ndey Faatu.
Nga xam ni Cheikh Mamour Jimbira sama wasila ak Cheikh Abdoulaye Ñang dañ daan bokk guddi yu bari.
Ndeysaan.
Boobu xale laa, may toog ci suuf di awu Cheikh Mamouri. Ah, ñu toog mel ni Cheikh Mamad Fadal Jimbira sama sang boobu dinañ ci teew, ñoom Moustapha Rasoul dinañ ci teew. Ah, soxna Maguette Samb tamit dina ci teew.
Wax gooma de, wax Pape André.
Waaw, di nga teew, ndax ci foofu laay mujjee, ndax daaw dama la kii far mu tombeek nga am programme.
Dëgg la.
Te yàlla dogal ma am cofeel ci yow.
Xam naa ko, xam naa ko, maa la gën a sopp.
Ndax Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ma la waxee ni yàlla dogal na bant yi ma am ñëpp Muhammad mu laa jiital ci seen tur.
Est-ce que
Muy Mouhamad Abdul Qadir Jeylaani, ma leen di nuyu, muy sultaan Mouhamad Doudou Mara ak Mouhamad Taha Al Amin.
Macha Allah.
Waaw, ndeysaan, bi ma koy tudd dama jël Dalaa Ilul Xayraat.
Dalailul Xayraat.
Ndeysaan, teg ko di xool daal combinaison tur yi ban laa ciy def bu gën a kii.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Man nag man Xammanaa, man xammanaa, tur bu ma neex la ci turu Seydina Muhammad.
Ndeysaan, Ndeysaan.
Ayaa man xammanaa kaabatal xalbi moo tax doom bëgg na man xammanaa moom, bu ma Yàlla mayee doom bu jigéen moom laa koy tuddee.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mi ngi bokk ci turu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal mbir mi Le 13 la ca Sorano.
Man xammanaa.
Entrée bi nag dañ koy def entrée gratuite la, waaye sur invitation.
Sur invitation.
Am na numéro téléphone yoo xam ni ku ci woote di nga jot carton d'invitation yi. Waaye it site internet bi nga xam ni mooy www.fizikr.com .org wala www.appeldestabala.com. Ku ci dugg am na formulaire boo xam ne boo ko remplir, def sa numéro téléphone, dinañ la woo wax la fan ngay jotee invitation bi. At mu nekk, macha Allah, ñuy jégalu ci ñi nga xam ne dañuy inscrire ci formulaire bi te du ñu mun a am jot woo leen pour ñu jël si carton d'invitation.
Mais xaj am na ñoo xam ne nag mënuñu dugg ci yooyu yëpp te bëgg nañ la cofeel goo xam ni le 13 du ñu am carte, du ñu am dara, te il faut que ñu ñëw. Nu ñuy def ñoom?
Waaw, ñooñu am na numéro téléphone boo xam ne buñ ci wootee Dinañ ko jot.
daañu leen wax.
Mi ngi jàll, dama jàppul bu baax Numéro bi, waaye Mi ngi ci bande annonce bi.
Numéro bi lan la? Jàppal numéro bi.
Mi ngi tamit ci affiche yi. Ak yooyu yëpp. Léegi ki nga xam ni nag mooy metteur en scène bi, Jean-Pierre Lers la, ñu koy wax Mamadou Lamine. Moom di ku xereñ ci loolu. Yàlla boole maak moom depuis 2008 ci ñu njëkkoon def lu mel noonu Sorano. Moom dina ci nekk. Dina amit gan yu bari yoo xam ni dinañ ci ñëw. Ci biir dëkk bi, waa kër Cheikh na Cheikh Sadul Abihi, maa ngi leen di woo.
Chérif.
Waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba, waa kër maam Seydi Hadj Malick Sy, maanaam waa kër maam Limaamu.
Jël
Ndax mbir mi du pour man.
Ëttu kër diine ji la.
Waaw kay, boo gisee bande annonce bi sax, li ma ci tudd, du ma ci tudd sama tur, dama bëgg ñu dajale. Ndax li fi maam yi bind bàyyi ko fi, war na doon cëslaay ci ñun, ba ñu teg ci sunu tànk ngir xale yi ñu yar leen ci.
Ñu yar leen ci.
Incha Allah.
Barakallahu.
Jërëjëf.
Jërëjëf xaj Pape. Soxna Mame Binta, ñu ngi waajal le 13 de, loolu xam naa dana doy waar de. Ñaari fan yi nga jël, lu tax loolu?
Waa, gàmmu la nag.
Gàmmu la.
Gàmmu cosaan la.
Gàmmu cosaan la.
Waaw. Ñun Daayira boobu ñun dañoo juddu, Cheikh Pape Sow mi xam na li may wax.
Ca Wakaam.
Dañoo juddu fekk fa daayira ba. Gàmmu gi di dox ba tey jii. Ak daayira xayru diine yi mënoo def ba gàmmu benn fan, dafay xat.
Aljuma ji mooy lan? Lu ñuy def aljuma ji?
Vendredi bi c'est la waykat yu góor yi di way, incha Allah. Bi yoon sax nekk defuñu ko gàmmu buy fanaan. Dañ ko def à partir de 18 heures ba vers 2 heures du matin.
Boobu baax nag.
Waaw, ñaari fan yëpp noonu lañ ko tëralee parce que nit ñi. Dakar Waa, jigéen ñi ñooy jël samedi bi.
Léegi jigéen ñi ñooy way samedi? Yéen lu tax ngeen njëkk ñoo njukki noonu?
Waaw, góor ñi yéenay sunu kilifa rek.
Waaw, wax nga dëgg de, loolu de moom dëgg la.
Ñu jox leen premier jour bi. Bu ko defee deuxième jour bi nag jigéen ñi def seen ay yëf.
Jigéen def seen ay yëf.
Waaw, lépp si yonent bi rek. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon man ñaar yëpp laa ñëw.
Incha Allah.
Yow daal, en tout cas daal dama lay wax tey waa Wakaam bëgg nañ la bëgg goo xam ne.
Wallaahi.
Wallaay boo ñëwee dinañ kontaan.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw sama Incha Allah.
Oustaz. Incha Allah.
Danaa ñëw.
Xool nga xool bés boo si jàpp rek nga ñëw.
Incha Allah.
Sama mbokku xayru diine yi nag maa ngi woon ñëpp. Ku gis annonce bi rek mooy sa invitation. Na ñëpp ñëw samedi 13, samedi 14 fekk ñu Wakaam.
Fan la ci Wakaam?
Baye.
Baye.
Waaw, Wakaam.
Booy dem Waaw.
boo nee Baye rek. Boo rombee ba Pamecas.
Pamecas bi, waaw.
Rek yaa ngi jàkkaarloo Baye. Jumaa ji ak Pamecas bi.
Waaw.
Waaw, Baye moom koo ko wax si Wakaam.
Fa lañ koy
Mooy tali bi nga xam ne gendarmerie Wakaam, tali bii dem tout direct ba Baye.
Waaw.
Incha Allah.
Aljuma la 13, samedi la 14, ñaari fan lay doon.
Ñaari fan lay doon.
Bu 18 heures jotee jàpp 22 heures, 23 heures.
Ba mën na ëpp loolu.
Non, loolu mënul nekk, mënul tas heure boobu.
Waaw, yonent Mu ngoog.
Day fanaan. Ndax Seydina Muhammad dafa sakkan.
Ba Ba fu ñu kiiwee ba ñëpp barkeelu si yonent bi rek.
nit ñi dañ ko gën a bëgg. Jeex na.
Incha Allah.
Maa ngi ñëw, Mame Binta. Sëñ Omar Wele, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bu soobee
Surtout Mame Fawad Wele, Alpha Mayoro, Bakara wi rek Dramane Wele. Maa ngi lay ziar, am mbégte lool. Waaye nuyu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Wele, nga xam ne ci ndigalam nga ñëwee pour waajal bis boo xam ne suba lay doon ca Zac Mbao, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, sëñ Pape, nga baal ma balaa muy dugg ci programme bi rek, ma nuyu xalif général de kulli Tidiane, muy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di nuyu sëñ Abdou Aziz Sy Al Ibnu mi nga xamante Moo al sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin moo xam ne moo toogal seen si Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ca Tivaouane.
Al Amin, ah. Amin.
Su ko defee nag programme bi Cheikh Ahmed Tidiane Wele daf ko yàgg di def chaque année, ndax daara ji taxaw na depuis 2004 ba léegi. Ah, mu nekk daara internat, mu di fa former ay xale, di leen jàngal alxuraan, di leen yar ci diine. Bu ko defee nag ci yooyu loolu ci lay nekk ba li Yàlla di wax rek: qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna innama yatazakkaruna ilal uli albab. Bu ko defee nag Seex ci loolu la nekk di former xale yi, di former njaboot nga xam ni moo fa nekk. Su ko defee nag da koo teg ci fi kam fi maamam tegoon ay tànkam.
Mooy jàng ak jàngale. Ndax ku xam maamam, maam Alfahima Yoro Wele mi nga xam ne moo jàngal Seydi Hadji Malick, moo ko jox wérd, moo ko ijaasaal, moo ko itlaaxal, jox ko lépp li nga xamante ne nii moom la tarixa bi yellool. Ba noppi nag ni ko nag yan bi diis na, waaye li koy yenu ab téeñ la boo xam ne xam-xam la, laggal nga wuti xam-xam. Kooku nag bu fekkente ne ni ab sëtam dafa juddu, dafa ñëw nekk fii Dakar, teg tànkam fi ay maamam tegoon tànkam, muy jàngale alquran, ubbi këram def ko internat di fa jàngale, di am programme bi nag di ko def le 7 suba. Mu ci woo nag mbooleem.
Fan la ci Zac Mbao?
Waa, ci Zac Mbao, Asecna, cité Asecna.
Cité Asecna.
Cité Asecna 2 la koy defee.
Incha Allah.
Su ko defee mu ci woo mbooleem aima yi, mbooleem ulama yi, mbooleem borom xam-xam, di ci war a kër boole woo nag këru diine yëpp.
Barakallah.
Di ci boole woo waa Tiwaawan, waa Gaaya, képp koo xamante ni mbokkam nga ci diine, mbokkam nga ci deret, ah, mi ngi lay woo nga ñëw fekke bis bi nga xamante ne nii moom lay def suba te di ko yàgg a def.
Incha Allah.
At mu nekk.
Ca Zac Mbao.
Waaw, ca Zac Mbao, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar, mbokk mi noonu bés yaa ngoog, xam nga tabarakallahu sëriñ Cheikh Bamba Seck bésam bi tey jii la woon ci Sorano, waaye mujj naa fomm bii jeex na. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan bii yooyu ngeen téye ko léegi ñu jàppaat date. Xam ngeen télévision Futurs Médias, incha allahu taala dara du leen ci ump. Kon Cheikh Bamba dina ñëwaat pour wax ñu date bi nga xam ne jàppaat na ko pour Sorano. Soxna Mame Binta, gis nga bisam boobu nga xam ne ñu ngi Mohamed yëpp, rawatina kër Saadul Abi bun Mohamed Fadal Maamin Taalibul Xaar bun Jëli Muxtaar, na ma ñëpp fekk Wakaam le 13 ak le 14. Sama xarit nag Cheikh Pape Sow, nga xam ni sunu soppe la, moom itam boo ne ko jàkk ci yiwam waaye itam ci mbaaxam, moom bésam incha allahu taala aljuma le 13 lay doon ca Sorano. Gis nga wax na naka la ñuy def ba am billet yi, waaye nag ku mën a ko woote ci numéro bi rek di nga mën a am ci billet Cheikh Pape Sow yi nga xam ne mi ngi koy def le 13, aljuma ji bu del si aljuma ji di ñëw incha allahu taala, muy 77 574 30 70, 77 574 30 70. Boo ci wootee dinañ leen wax naka ngeen di def ba jot ci billet yi pour mën a ñëw, ndax bis la bu doy waar ca Sorano, bu ko kenn wutee. Serigne Cheikh Wele ca Zac Mbao, incha allahu taala suba la set mooy bésam bi, bu ko kenn wuute. Waaye nag bala maa tàggoog sama gars yi, xam nga comme que tey moom dañoo ñëw pour yëgle rek, il faut que yéen ngeen jabatul ma rek, il faut mënul ñàkk nga, il faut yéen ñett daal na yëngu tuuti, ma door leen, ma door a ah, bismillah.
Waaw, balaa ngay oustaz, dama bëggoon, comme lii dafa metti.
Ndeysaan.
Ma shérif yi, ma jéggalu leen ndax dafa metti, ndax ñoo xam ne dañu bàyyi seen ay programme yu bare bare bare.
Ñoom ay surafaaw lañu.
Waa, metti.
Ñooy waa kër Sidina Muhammad te xam nañu dogalu Yàlla. Tey boo demoon yow dañu lay waar, yaa ngi leen di jégalu.
Kon nag mi ngi ku ci mel ne Cheikh Dramé Sidi Bouya, Cheikh Saad Bouh Deyda, Cheikh Ahmad Lamine, Cheikh Cheybata, Cheikh Hamdou Mamadou doomu Cheikh Tqaana, ak Cheikh Mahfoud, Cheikh Eli, Cheikh waa kër doomu Cheikh Al Qutub Fa, ak Cheikh Mahfoud doomu Cheikh Sidi Bouya 13, ak waa kër yonent bi yëpp yëpp, maa ngi leen di jégalu.
waaye boo toogoon ci ñoom
Mareen yeeg yëpp, bu ñu tuddee waa kër yonent bi, tudd nañu ñëpp. Di wax ne incha allahu taala képp ku ma doon xaar, wax dëgg Yàlla tey Sorano, maa ngi lay jox dig daje ak waa kër Maamina yi incha allah. Maa ngi dem raw incha allah ak waa kër Cheikh Amad Lamine, Cheikh Cheybata.
Jërëjëf.
Sëriñ, dama la fay dog tuuti oustaz Cheikh Amad Lamine Saybata. Ñun suñu tàkkusaan moom lañ ko parrainé ren.
Dëgg la, dëgg la.
Incha allah suñu tàkkusaanu xayru diine incha allah.
Bu àjjuma bi wala bu samedi bi?
Bu samedi bi.
Non, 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 kon man bu samedi bi laa ñëw.
Amad Lamine Saybata.
Cheikh Mouhamed Lamine
moom ak Mouhamed Nabi Gueye. Waaw, ñoom la ñu parrainé suñu tàkkusaanu xayru diine.
Incha allahu taala.
Képp kuy taalibe Chérif Amad Lamine nag, loolu na nga ko xam.
Jërëjëf.
Incha allah.
Maa ngi jàll sama yaay Adja Alimatu Coy ca Kaolack, sama yaayu jigéen boobu soxna Fatou Mbaye, génn àdduna bu yàggul, yal na ko Seydina Muhammad soppe ba teeru. Waa, bégal leen ma, ma yeewi leen, bégal leen ma.
Ndeysaan.
Cheikh Pape Sow nag yow.
Cheikh Pape Sow.
Yow kii.
Xaw ma kuy démarré. Le 13 ma di nga ñëw.
Dina ñëw, ci la bokk, mi ngi ci.
Waa, bégal leen ma heure, waxtu waa ngi dem, bégal leen ma waxtu waa ngi. Aywa.
Incha allah, waaw.
Bégal leen ma waxtu waa ngi dem de, bégal leen ma. Aywa, xaar xaar, da nga tàggoo, bégal leen ma.
Suñu doyen mooy départ.
Aywa Pape.
Seydil awalina, njol ma yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi Faatumatu binto jarawe, bisub tiis ba nga jàlle ñoo, njol ma yaa bari may. Cheikhina Cheikh Saadul Abi, doomu Cheikh Mamad Fadal jama ngay woy maamam. Cheikh na Cheikh Saadu neena Diggante asamaan ak suuf, Yàlla dootu fi sàkk ku mel ni yontu Yàlla Muhammad. Ñu ne ko Cheikh Saad Bouh, nga ni lan? Mu ne wallahi ma fil ardi was samaa'i Kufuwan li Ahmada min al ashyaa'i wa duudu wa daqal xawmu bil Mustafa.
kufuwan li Ahmada.
Wa dhaka min ikramihim lahum kawa.
Barakallah.
Wa amana al baadu bi wal baadu haqa alayhi xawlo suma rafdu. Cheikh Saad Bouh yaa bari may. Bàyyi Faatumatu Binto jaraway bisub tiis ba.
Benn rek.
هنيئا به لامنة الفضل الذي سيد الكونين وعالم الشهود سيدنا محمد
sallallahu alayhi wa sallam.
فهنيئا به لامنة الفضل الذي شرف به حواه ينبي من لحويانها حملت أحمد النبي نفسا.
sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah. Adja Bintu la wax.
Salaamun ala man Zaara fii layli rabbahu yonen bi.
saaxibil xawdil mawrud.
Wa rakibu alal buraaxi Jibrilu ma.
Démb la woon, démb la woon.
Salaamun kaari.
Billahi.
Fil mishki yamsi wa yahtadi. Ala xayru xalqullahi nooru Muhammada. Salaamun ala man xaala li dabbi man ana.
Barakallah.
Yonent bi fa xaala rasulullahi baxda tasawudi Abdalaay baayam.
Mooy baayam.
Aminata moo di yaayam. Abdal Manaaf mooy maam ja. Quraysh xam nan waaja. Sallu ala
xayri nabi.
Ki mi noonu bés yaa ngoog, insha Allahu taala. Xam nga waxtu wi moo ñuy dëgg tënk nii, waaye bu leen fàttee, insha Allahu taala, Cheikh Bamba bésam bi fomm na, daañ jàppaat dat léegi. Soxna Binta ci Wakaam, aljuma lay doon le 13 ak le 14. Waaye Cheikh Pape Sow, bu leen fàtte bisam ba ca Sorano, aljuma lay doon, insha Allahu taala. Joxe nañu numéro bi léegi, ku ci woo da nga am ci billet yi, 77 574 30 70. Mi ngi noonu, Serigne Cheikh Wele ca Zac Mbao, moom itam suba lay doon le 7, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci bis yooyu. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ci daraje Seydina Muhammad. Biti Madior.
Yaa Oustaz.
Ok.
Ayca, ñu jàll ci suñu élément, yaa Oustaz. Ayca, ñu ngi ci seen rubrique jeunesse ak religion fii ci Yeewu Leen Plus. Tey nag ma toogal ay jeunes, ma ñëw ci école bi nga xamante ne moom mooy lycée Ngalandou Diouf. Ah, lycée Ngalandou Diouf. Tey ñu waxtaanee thème bu am solo, muy lan? Relation professeur ak élève. Gars yi, na ngeen def? Bàyyi yéen a ngi ci jàmm? Na ngeen def ba yéen a ngi cool? Da ngeen génn rek nii wala da ngeen pause?
Non, pause la.
Pause la. Nu ngeen gisee relation professeur ak élève?
Ah, mais relation professeur élève moom nekk na loo xam te ne ñu ngi koy ñaawlu trop sax, parce que léegi moom relation entre élève professeur dafa dem ba gën a approfondir quoi. Léegi après loolu day jur leneen, te boo xoolee sax des fois mun nga ñëw am sa benn gel ci classe bi, xam nga, prof bi teg ko bët. Yooyu yëpp daa am, c'est que dañ ko war a xoolaat quoi, maanaam parce que léegi nit mun na ñëw, xam nga, jàll examen nicement, dem ñu naan non, kii dafa aay, fekk na du loolu. Day tax loolu day jouer si kii bi, si société bi, parce que léegi dootuñu amaat ay élèves yoo, dootuñu am ay ñuy représentant yoo xam te ni dañuy compétent, parce que élève munoo ñëw, professeur teg la bët, ah, di la jox ay notes yu baax, yow doo liggéey, doo def dara, sa yeneen moroom yi nekk fa di def, ah, di ni ñu koy waxatee sax, di ñaq ndeysaan, ñoom mënuñoo am notes yu baax, yow nga ñëw doo jàng, doo def dara, professeur bi di la may ay notes yu baax. Yooyu tam dañ ko war a xoolaat quoi.
Dëgg la. Man, relation professeur ak élève, je parle surtout des filles, xale jigéen yi nga xamante ne yéen am ngeen ci part de responsabilité, ndax da ngeen di ñëw école maquillé wu, sol ay yére yoo xamante ne c'est sexy, c'est pas fait pour l'école au fait, c'est pas fait pour l'école. Ba tax na professeurs yi dañ leen di xool, am lu ñuy yëg ci yéen daal. Yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Noo gisee thème bi tey?
Ah, thème bi si wax bi baax na si de tuuti. Pour élèves yi ñu xool lu ñuy jàngee ak kii prof yi ñu ñuy demee seen cours.
Dëgg la. Man tamit dama leen di pointer un peu du doigt, parce que yéen élèves yu jigéen yi, bu ngeen di ñëw école, am na tenue yoo xamante ne da ngeen koy sol, mooy loolu, comme ay bas, ay yére yoo xamante ni dafay collé, ngeen toog jàkkaarloo ak professeur bi, tu vois. Loolu professeur bi lay jàngal, à la fin xelam dootul demati ci cours bi nga xamante ne mu ngi lay jox, xelam ci yow lay nekk du tout. Léegi yéen, man seen xalaat ci loolu?
Ah, normalement si prof bi rek la.
Moom mi moo war a xool am xool que ñun ay kii leen moroomu doomam yi, mu essayé nii jàngale ba nu mokkal. Essentiel ne am note rek moo gën bis su ne di xool góor, di xool habillement bi comme ça, patati patata, mais bof.
Mais yéen tamit nag dee leen xool yére yi nga xamante ni moom mooy dem école ak yére yi nga xamante ni moom ngeen war a demee ay soirée yooyu.
Waaw, normalement yére yi ñuy demee école ak yére yi ñuy dem soirée, noonu la.
Aïcha, ma koy jaajëfal, ma nuyu kii moom tamit. Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ça va, noo gisee thème bi?
Man foog naa ni en dehors des études, professeur ak élève waruñu am beneen relation. Professeur bi jàng la sekk ak élève bi. Bu ñu génnee en dehors des cours, jox ko respect bi war, wante waroo leen nekk ci classe bi, élève bi nekk di charmer professeur bi, professeur bi di ressentir yeneen, comment dirais-je sax, yeneen waa balay xoolee yeneen bët yooyu noonu. Dañ leen kaa war a éviter, xam ne du dem. Élève dafa war a jox professeur am respect, jàppee ko ni papa mi mu bàyyi kër ga, te xam ne jàng daal moo ko indi si école bi, leneen war ko fee indi. Ay farantu ak professeur du dem daal. Professeur bi di lay jox ay notes yoo xam ne yow mérité woo ko, foog naa ni loolu moom c'est de la pure tricherie. Foofu la tricherie mën a yem.
Mbokk mi noonu, xale yaa ngoog, ndaw ñaa ngoog, digganteem ak seeni professeur mi ngi noonu. Bu la jàngale taxee jóg, njàngale rek ngay def, waaye bu la jàng taxee jóg it, jàng rek ngay def. Waaye Yàlla moom, li mu namm ci jaam, jaam xamul fu mu jëm, ndax nit am na ko mu jàngal dem ba sëy ak moom, am ca moom njaboot, ndax yitte bu yiw moo ko taxoon a jóg. Waaye nit daal, bu ko lu yiw taxee jóg, lu yiw lay am, bu ko leneen taxee jóg, leneen rek lay am. Ñu bàyyi xel li ñu fi indi lu mu doon ak ki ñu fi indi ku mu doon. Biti Maajoor, yaakaar naa xale yi ñu ngi wàññeeku ndànk-ndànk.
Waaw Aïcha, ñu ngi wàññeeku nànk-nànk, ba tax na ma leen di jaajëfal bu baax xale yooyu ma xam ne moom laa fekk ci banc bi, élève u lycée Ngalandou Diouf. Jaajëfal naa leen. Dañu génne rek ñu def suñu benn débat bu ndaw, toog daal di waxtaan ak ñoom. Papa, relation professeur ak élève doy na waar de.
Barakallah.
Professeur yi nga xamante ne ñu ngi ci école tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax. Man dama jàpp ni professeur éducateur nga war a nekk. Boo ñëwee ci classe bi, jàngalal élèves yi, nga teg yëpp, nga jël ko teg ko ci yoon. Ñun am nañ ci part de responsabilité de, dëgg la, parce que ñun ñooy ñëw école, ñun ñooy maquillé wu, ñun ñooy sol yére yoo xamante ni moom mooy loolu, toog jàkkaarloog professeur bi. Lu ñu naan góor góor la, damay dégg sama yenn moroom yi di ko wax, mais tamit mu ngi noonu rek.
Barakallah.
Waaye nañ ñu yërëm, xam ne ñun tamit seen ay doom lañ. Mooy loolu, papa.
Jërëjëf. Mbokk mi noonu, nit daal bu la yiw taxee jóg, lu yiw moo lay tax a jóg, bu la safaan taxee jóg, safaan nga ci am. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Nit ku nekk dafay xam li ko tax a jóg lu mu doon. Ñaanal leen, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu. Xam naa waxtu wi dab nanu, maa la invité woon ne la na nga ñëw. Ñu war a waajal loo journée boo xam ni journée bu mag lay doon, di journée paix ak solidarité. Samedi lay doon, le 21 mai, incha Allahu taala, ca Mbour lay doon. Muy bis boo xam ni bis la boo xam ne jeunesse Tidiane yi nga xam ne ñoo nekk Mbour, ñoom ñëpp nu ngi koy waajal, ànd ceeg ONG Al Ansar. Cheikh, ma bàyyi la nga nuyu ak taxawaayu bis baak waajaay ba ak yéen cay def yëpp.
Jërëjëf Haj Pape Macoumba Anne, maa ngi nuyu mboolem seen auditeurs yi ak ñi nga xam ni ñooy seetaan aussi, parce que dañuy déglu di seetaan télé bi. Wax dëgg Yàlla, TFM maa waxoon ni mooy télévision bi farlu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp di ko béggee. Haj Pape, coordination des daayira jeunes tidianes du département de Mbour ñoo am beneen feem bu ñu jël, muy organiser benn bis tudde ko journée paix et solidarité. Lañ ci gën a wundu mooy li gars yi daan gis bu njëkk ci daayira baax na trop, wax dëgg Yàlla, parce que loolu mooy cosaanu daayira, kenn mënu ko fi jëlee. Waaye ñu gis ne participation citoyenne dafa am solo, moo tax daayira Jeune Tidiane Mbour yi ñu war a organiser benn journée paix et solidarité samedi 21 mai 2016 ca Mbour. Consultation gratuite mooy seet nit ñi, xool seen wér-gu-yaram fi mu toll, ci ay médecins def ko, ñu ànd ceeg ki nga xam mooy le chef de centre santé Mbour, muy docteur Fatma Fall, mais rawatina la commission médicale bi nga xam ñoo yor couverture maladie ci wàllu gàmmu Tiwaawan, docteur Ñing, tabarakallahu, docteur Dieng ak ñi ñu àndal ñëpp.
Dem consultation gratuite, am don de sang, waaye nag dañ fi def conférence.
Am na conférence bu mag boo xam ne, Pape, ci bis ba dañuy waxaale le rôle de la prévention dans les stratégies de consolidation de paix. Mooy lii Sénégal xasa am as néew ci jàmm. Xam nga Sénégal mosoo dégg ñun ñu ngi importé ci jàmm. Ñi yaakaar jàmm ci àdduna bépp, Sénégal lañ koy wutsee. Mooy nit diggante nit ñi ak dëkkandoo yi, mooy jàmm ji am diggante, tabarakallahu, tariqa yi, mooy jàmm ji am diggante l'islam ak dialogue islamo-chrétien bi ak yeneen diine yi, mooy jàmm ji nga xam ne moo am diggante nguur gi ak sëriñ si.
Loolu la ñu xool lan moo ci war a nekk taxawaayu ndaw yi. Te lépp, Pape, incha Allah dañ koy sukkandiku ci nga xam ni mooy jàngale mag ñi, ku mel ni maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ak valeur intrinsèque ak valeur cardinale yi nga xam ne mag ñi bindal nañu ko fi bàyyi. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin nga xam ne mooy maanaam responsable moral daayira Jeune Tidiane yi ci Sénégal yépp, Thiès, Mbour, Tivaouane, Kaolack, sur toute l'étendue du Sénégal, incha Allah ñi ngi woo ñëpp Mbour pour ñu waxtaane li nga xam mooy jàmm ci ndigalu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Mbaye Sy Mansour, Cheikh Hadji Malick ibnu Cheikh Hadji Abdou Aziz Dabakh, waaye Serigne Cheikh Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamed Mansour, borom daara ji.
Kañ lay, mais kañ lay doon, suba?
Non, non, samedi la, incha Allah, le 21 la doon.
Le 21 mai.
Le 21 mai lañ koy def, waaye dañuy njëkk a jàkkaarloo nii, mais incha Allah dina am yeneen bande annonce yoo xam ni télévision Futurs Médias moo ci suñu partenaire, dañ ci am ak ñoom incha Allah taala pour def ko ci Mbour. Tabarakallahu nag, di ko fàttali le préfet du département de Mbour, Sayer Ndaw, le maire Fallou Sylla, conseil départemental bi nga xam ni mooy Saliou Samb, waaye suñu député Sira Ndiaye, ndax loo xam ni day jëm ci askan wi, yow moomatoo ko.
Barakallah.
Gouvernement ak état dañ ci dugal, ñu def ko sous la présence effective du président de la République, El Hadji Macky Sall, Pape Hann.
Barakallah. Jërëjëf Ahmed Atijani, ñaanal la, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Mbokk mi ngi noonu, la 14, le 21 lay doon ca Mbuur, bu ko kenn wuute. Tey nag dafa am koo xam ni dafa déplacé wu, soo xool ma, sopp ma, di suivre émission boobu di siira ngir Seydina Mohamed, muy boobu Bokar Cello. Moom itam di artiste boo xam ni dafay wut defar ay tableau di ko dessiner, waaye bii nag dama ko defal muy siira, émission mag boobu la nga xam ni ci lay waxtaanee jikko yi Seydina Mohamed, yiwam nga, mbaaxam nga, ca comprendre nga àdduna. Mi ngi noonu, génneel ma tableau bi, off, génneel ma tableau bi ma defaral, xëccal ma siira bi ci kaw, Allahu Muhammad, wàccal ma ko. Gis nga, gis nga, mi ngi noonu. Abu Bokar, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, am naa mbégte lool nag.
Oustaz.
Yaa ma décoré lii.
Waaw, waaw, waaw.
Loolu waa soppay Seydina Muhammad yëpp nga ko defal.
Waaw, waaw, waaw. Maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo teew ci plateau bi. Di la ndokkale ci émission bi. Di la xamal ni tamit émission bi ñëpp ñu ngi koy apprécier. Ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Di la ñaanal nga gudd fan. Waaw, tableau bi nag li tax ma def ko, maanaam ñu mel ni yéen dañ leen war a encourager ci li ngeen di def. Ndax émission bi naanukaay la ci képp koo xam ne da ngaa mar jëm ci Yàlla. Moo waral gis nga ci tableau bi maa ngi ciy def benn ndaal boo xam ne am na benn personnage boo xam ne ndaal bi, ça veut dire que émission bi naanukaay la.
Est-ce que loolu la signifié?
Naan loolu la.
Allahu akbar.
Ndaal bi moo nekk.
Waaye génneel ma ndaa bi, génneel ndaa bi yow tamit. Génneel ndaa bi.
Ndaal bi moo nekk nii.
Ndaa bi.
Personnage la.
Oh, ndaal laa ngoog.
Donc émission bi naanukaay la ci góor Yàlla yi nga xam ne dañoo mar.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne da nga mar, boo dégloo oustaz di nga màndi fa Yàlla.
Alhamdulilah.
Livre bi tamit li tax ma def ko ci, suñu borom dafa ne iqra, jàngale, waaye yemul fa, bi ismi rabbika, jàngal xam sa tuuru borom. Donc nit ki li nga war a njëkk a jàng mooy Allahu, jàng yonente bi.
Sallallahu.
Te loolu boo dégloo émission bi di nga xam kan mooy Yàlla, di nga xam kan mooy Li waral ma def ci seetu bi tamit, seetu moom noo ci feeñee noonu la lay jëlee.
Barakallah.
Émission bi ku ko seetaan da nga ciy gis sa bopp. Tey bu fekkee oustaz dafa ne Yàlla nee na ku def lii di nga am lii, yow bu fekkee di nga ko def xam nga ci dara, bu fekkee doo ko def di nga ci xam dara. Donc par force di nga ci gis sa bopp.
Macha Allah.
Donc émission bi miroir la.
Toogal, toogal mu micro bi, nga jege micro bi, bu ko defee nag émission miroir la, naanuwaay la, ku ci xool gis sa bopp. Émission bi dab nañu, jot na, waaye ma bàyyi la nag nga tàggu, mais nga joxe sa numéro, ku bëgg tableau bu mel nii nga defal ko. Numéro bi lan la?
Waaw, maa ngi tàggatoo ñëpp. Sama numéro téléphone 0 77 038.
77. 038.
09 76.
038 09 76.
Waaw.
038 09 76, ku la woo di nga ko jot.
76.
Dina la jot.
Waaw, di ma jot, waaw.
Jërëjëf.
Ku ma woo jotoo ma, boo ma bàyyilee message, incha Allah di nga ma jot.
Maa ngi nuyu sama jigéen.
Mais nag mënu maa ñëw ba fii tamit te du ma nuyu ki nga xam ne tamit moom mooy Bébé Niang.
Bébé Niang.
Nga xam ne sa xarit la.
Sama jigéen, sama soppe, sama xarit.
Moom tamit sama mag bu baax la te ku bëgg yonente bi la.
di ko bëgg Seydina Jërëjëf.
Barki démb bu ma fay jógee rek, man moom ñu ngi doon débattre ci affaire Yàlla ak yonente bi.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu te daf may encouragé bu baax, du nuyu waale sama ñoom yaay, baay bi ñëpp daal. Ku lim Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Bokar. Jërëjëf Thiello, waxtu wi jot na, moo ma dab nii, waaye ma bàyyi la nga tàggoo. Cheikh Pape, ma bàyyi la nga tàggoo.
Am lu tuuti rek lu ma bëggoon wax ci tableau bi.
Waaw.
Ndax li mu def dafa rëy. Te dañu ne lii œuvre d'art la. Yàlla dogal bi ma nekkee tout tànk ma doon def lu mel nii. Moom mi ko def, lim ci wax keneen da koy xool gis ci leneen. Ndax bi mu nee nit kaa ngi taxaw ndaali ci lay naanee. Man bi ma gisee lee ca kaw dama ne leer lay naan.
Ndax boo gisee couleur argenté be mu def ci kaw, mi ngi mel ni
leer lay naan. Macha Allah.
Kon man loolu laa ci gis. Yal na Yàlla barkeel.
Mais yaa ngi nuyu ministre de la culture nga xam ne jàpp na ci
bis bi. Maa ngi nuyu ministre de la culture Mbagnick Niang ak secrétaire général am Birane Niang, Pape Massène Sène, ñoom Yatma Mody Ndiaye ak ñi nga xam ne ñëpp dañ may woo.
Di la jàppale.
Di ma xelal Futurs Médias ak président Youssou Ndour, ndax daaw recevoir na ma këram, ñu toog waxtaan. Mu wax ma ni dina jàpp ci mbir mi bu baax.
Alhamdulilah.
Te la mu waxoon it def na ko, ndax ki mu ko dénk muy Mara Dieng, jaarale na ko ci loxoom. Mu wàcc ba ci ñoom Joséphine, ñoom Diaga, ñoom Birane ak ñoom madame Ndiaye ak ñëpp, ba ci yéen ñi.
Moo
ak Alaaji Mbay Garme ak ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Kon alhamdulilah, yàlla na Yàlla barkeel.
Mbokk mi noonu, waxtu waa ngoog nag. Cheikh Omar, ma bàyyi la nga tàggoo 30 secondes.
Waaw sëñ Pape, bu ko defee dañuy tàggoo rek. Cheikh Ahmed Tidiane dafa waxoon daal bu ñëwee ñu am ñu ko gërëmal. Waaye xam naa comme que temps bi dafa xat. Su ko defee rek ñu lim ci kenn muy El Hadj Guèye mi nga xam ne ba daara ji taxawee boobu ba léegi daal loxoom mi ngi ci daara ji. Ndax kenn mën a taxawal daara internat te amul ay nit Yàlla, nit ñoo xamante ni dañoo bëgg Yàlla, bëgg diine, di ci dugal seen alal, di ci dugal seen doole. Kon El Hadj Guèye, ñu ngi lay gërëm yow ñi nga xamante ni yéen a jàpp ci daara ji ba mu yegg si fii nii. Su ko defee nag, comme que waxtu bi dafa xat, ñu def nag ba toog ba beneen yoon rek.
Ba suba incha Allah dana gën a yaatu.
Rabbil alamin.
Jërëjëf Sama Tidiane.
Pape, jërëjëf. Tableau bi da nga koo mérito parce que wax dëgg Yàlla siira leeral na jamono te tabarakallahu nit ñi gën a ñëw sopp yent bi ngir Yàlla ak sa éducation ak sa orientation. Cheikh Issa Sall, directeur général bu ADM, nekk président mouvement Am Dem, moom mooy suñu parrain, suñu invité d'honneur. El Hadj Omar Youm, xam nga ni kenn du wax département de Mbour, sa xarit, te kenn di ko fàtte. Omar Sy Ejebos, waaye suñu jigéen bopp marraine bi la mooy Anta Sarr Diacko. Seynabou Gueye Touré, rawat na Annette Seck bu gratuite. Merci bien.
Bakar, nga tàggoo.
Sama benn jarbaat bu baax bi nekk ci télé bi tamit dafi liggéey, ñu koy tuddee Racine Kane.
Racine.
Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, Racine Kane.
Ku baax, ku sawar.
Waaw, Racine Kane.
Ku tedd Racine.
Sama jarbaat la, ñoo bokk kër.
Jërëjëf.
Yaayam tamit sama mag la.
Jërëjëf.
May nuyuwaale yaayam tamit, Maam Fatou Thielo.
Jërëjëf.
Waaw koy waaw.
Biti Madior, ma bàyyi ñu tàggoo nag, waxtu wi dab nanu ah.
Waaw papa, waxtu bi dafa mel ni dab nañu de. Waaw, ñu tàggu mbokk téléspectateurs yi ba àjjuma incha Allah. Jaajëfal ki ma solal Mareetu Camara, numéro am di 77 636 16 24, moom moo di nekkoon hijab de la semaine bi, di ngeen ko gis ci YouTube bi. Jaajëfal ñëpp. Cheikh Ndiaye mu ngi souhaité joyeux anniversaire yaayam ki nga xam ne mooy Ajaratu Gàdda Ndiaye, mu naan ko yaay dundal dundal ba say may di baawaan. Ziar sama bàjjen yéen xam ne ñoo nekk si Bikotaan, yéen ñëpp ziar naa leen. Medina rue 1 ba 45, yéen ñëpp ziar naa leen, bëgg naa leen. Jaajëfal waa régie papa, kenn du ñoom, samay xaritu bopp yooyu, jaajëfal naa leen papa. Ba àjjuma incha Allah. Nuyu sama xarit boobu Cheikh Tidiane Samal Alsan, su demee muyul ma Abdoul Mbow, sama xarit boobu, jaajëfal naa leen.
Jërëjëf mbokk mi noonu Ayouba Fall ca benn tali, gàmmum gi suba lay doon incha Allahu taala, bu ko kenn wuute, mooy le 7. Ayouba Fall maa ngi koy nuyu ci teewaayu Serigne Maodo Sy mu Serigne Mbaye Mansour, ñaanal ko yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Cheikh Thiouna Ngom moom itam bésam di le 14 mai incha Allahu taala, moom itam bu ko kenn wuute, ca Sorano lay doon, Cheikh Thiouna Ngom. Oustaz Mouhamed Kane moom itam, Oustaz Ahmed Kane ca Kaolack, moom itam bésam bi moom itam la 14 mai lay doon ca Kaolack, bu ko kenn wuute. Gàmmu Njaafat la 14 lay doon. Waaye mbokk yi mu ngi noonu, suba maa ngi Liberté 1, waaye incha Allahu taala tey jii ca ngoon maa ngi leen di jox rendez-vous ca ginnaaw école police parcelle. Sama yaay Adja Kumba Daat, bésam bu mag boobule tey lay doon, buñ julli xadara ba noppi julli timis, ma waxtaane Seydina Mohamed. Suba ma conférence leen ca Liberté 1, guddi gi nag maa nga Caameen Jolof, bu ko kenn wuute. Ñaanal borom bi subhanahu wa taala Yàlla defar suñu mbiru àdduna, defar suñu mbiru alaxira. Programme yaa ngoog, xam naa am na ci yeneen yoo xam ne ziyaara ca ziyaara tawa, waaye moom itam incha Allahu taala la 14 lay doon. Xew-xew yaa ngoog, waaye siira ngoon danaa ca gën a yaatal. Maa ngi leen di jox rendez-vous bu 16h jotee ci émission bu mag boobu lay di siira, ma war a dalal Oustaz Jabel Kowaate. Ñaanal Serigne Sidi Ahmed Sy bu Sidi Jamil, bisam bi la 21 lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.